Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen ziar te di leen baalu àq, di leen ndokkeel ci bés bi, di jaajëfalit suñu mbokk daara yi, ndax jotaay yu mel nii dara dàqul ngay yëg ni mag amul, ndaw amul, pas-pas rekk am. Yàlla yàlla xeeb dolli. Xam naa nag li nga doon wax léegi dama lay boole, ndax tur googu mu doon tudd léegi, yàlla daa def fu ma ko jotee téléphone loolu la may nuyoo, te balaa koo àggal crédit gi jeex. Moo tax xam naa ni bu ko fi tàmbali woon tey, ragal naa balaa moo pare ñu dugg ci koor gi. Sant yàlla, sant yàlla. Di jaajëfal mbokk yi bu baax. Wax dëgg neex yàlla, kàddu yi am na solo, am na profondeur, am na hauteur. Yàlla na jëriñ ñi fi teew ñëpp. Xam naa nag xëy na waxtu gi sax du ko maye, xanaa ñu def yëfi ndongo rek, xaw a laal ci mbir yi tuuti. Waaye yow mii daa def yëfi ndongo daara, ndax boo fàttalikoo sama góor gi am na benn bés fii mu ñuy jàngal baatu nuur. Waaw, nañu nuur ñu bari dañuy juum, ndax dañuy naan mooy mooy leer. Mu ne mais boo étudier baat bi da ngay xam ni xëy na leer a nga ci, waaye leer buñ ko jox la, maanaam dafay def retransmission, waaye du moom mooy émetteur. Xam nga bañ ca pare daf ñu ci teg kon baatu nuurul mina nuuri noo koy déggee? Question boobu laa lay posé.
Laajaat naa la ko.
Da nga xam ni sama mbokk yi dama leen rus rek, waaye maag yow am nañ suñu yoon. Waaw, xam nga ni ko Oustaz Samba indee sànq ci leeru yonent bi, xam nga li nga wax moo ci am, te mooy ci la yàlla sukkandiku bind li muy bind yépp, ndax mbégte googu, cofeel googu ci la mën a tibb sàkk ci lim ci sàkk yépp. Ndax bu yàlla nekkee buurit, yonent bi mooy interface am digganteem ak jaam yi. Ce qui fait que pour gën ko dégg, il faut nga jaar ci baatu nuurul minan nuuri googu. Ndax bu fekkee nuur retransmetteur la waaye du émetteur, baat bi yomb naa dégg, te mooy ampoule boo gis courant ko taal. Ampoule boo gis courant ko taal, weesuwul li. Bu fekkee nag ampoule boo gis courant ko taal, kon nag leer boo gis ci jamono am na fu mu tibbee, jant bi am na fu mu tibbee, leneen ak leneen am na fu mu tibbee. Central ba nag góor gi jàngale woon na ko, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Central boobu, danse cosmique boobu di générer énergie bi muy générer, di ravitailler bépp mbindeef bu yàlla am. Moo tax ku aju ci yonent bi mu branché la, ku ñu branché say lampe tàkk. Waaye ku jotul ci yonent bi jot ci ñamu am. Ñoom it di liggéey ca central ba, bu ñu la nee danaa la branché courant sa kër tàkk, nga sañ ci am yaakaar. Weesuwul li. Mais li jara xool foofu mooy bu ñu la branché lee te lampe ya nekk ci sa kër attanul courant wu central bi, nooy def? Nooy def? Gis nga foofu man ci lay déggee xabul bi ngeen di wax sànq.
Ndax foofu bu Yàlla jiitalul yërmandeem ci biir électricité boobu, énergie boobu, mais kon amul matériel bu ko attan, amul matériel bu ko attan. Ce qui fait que xabul bi man foofu laa koy déggee. Waaye ci biir loolu, xam nga imaam yaa ngi koy indi sànq, ki nga xam ne moom am na 100 xaram di la añaañe sa benn bi nga yore, mais kooku ku jara xool la. Mu àndaale tamit ak li Oustaz Babacar doon indi sànq ci xëccoo, diggante xëccoog jongante. Li tax xëccoo baaxul dafa aju ci nit ki ak bëgg-bëggaam, waaye jongante li tax Yàlla mën koo nangu mooy baatu indisputable. Gis nga ki nga jonganteel moo la ne maa la raw, amatoo loo wax, mën nga am loola naqari moom, waaye xam nga ni ki la mën, jeex na. Moo tax foofu mérite bi foog nga nangu ko, ndax yow def nga li nga mën, mu def lu ko raw, mënatoo ci dara. Moo tax ni ngi ngeen ko mujj indee sànq, am na ñoo xam ni duñu xaar ñu leen waxal pour ñu wax, ndax ñoom xam nañ seen responsabilité, xam nañ li leen war. Bu ñu waree wax rek danañ wax. Negam nekkuñ ci jamono joo xam ne dañuy wax ba pare ñu leen noppil yow bëggoo jàmm. Waaw, nga wax ndax bëgg lu jëriñ nit, ñu leen noppil bëggoo jàmm, la nga doon wax egsi ñu ne doo wax. Ba kañ? Ba kañ? Moo tax xëy na sax kàddu yi gudd na ba pare. Kon nag ñu jublu ci farata yi rek, dem ci xadara gi incha allah. Xanaa rek di fàttali, ndax xëy na ñoo ngi ci 17 mars, 25 mars moo ngi suñu kanam. Yàlla ci mbaaxam ak suturaam, 25 mars bi war a nekk ci début koor gi. Ñu xalaataale woon defaale ko muy début wu Colisée gi incha allah, jagleel ko suñu maam Serigne Babacar. Kon nag ñëpp jàppale ko incha allah, ndax nag yëpp ci daara ji la bokk, yëpp ci daara ji la bokk, muy Colisée gi di leneen, yëpp daara ji la rek, ndax lépp xam-xam la, lépp njëriñ la, lépp barke la ci mbaaxu Yàlla incha allah. Kon nag ñu jublu ci mbir yi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.